Maam ya nekkoon ca biir armeel ya, ku leen yeewoon ne góor jigéen am na, wallaay duñ ko gëm. Ñaari góor ñuy sëy, buñ ko doon nëbbu doy na mbon, mais ñi koy fésal ba di ko defee ci palaas yi gën a tedd ci kaw suuf mooy di ko defee ci jàkka yi bañ leen di jàpp. Ñii di ko defee ci jumaa, ñii di ko defee ci ay maanaam ay kaw terrasse, ñii di ko defee ci ay garage. Ku yeewoon mag ñi li ñuy tuddee sixaq, muy ñaari jigéen yuy sëy, jigéen gu soxlawul moromam góoram, waaye jigéen moromam jigéenam la soxla, ñuy bokk di sëy. Ku ko waxoon mag ñi, ñi nekk ci seen biir bàmmeel dañ la weddi ne mbon ak yàqu teg jikko mënul yegg foofu. Fi yàqu teg jikko yi actuellement toll ci ak njaalo, ci nit ñi nga xam ne dañuy juddu ci lu doonul yoon, ñii di ay jigéen ñi leen di ëmbal ci lu doonul yoon, dema dem ba mel ni doom yi judduwul ci yoon ñoo gën a bari doom yi juddu ci yoon. Ku yeewoon mag ñi wax leen ko duñ ko gëm, waaye ki leen waxoon tey ñàkk kersa gi nekk ci xale yi ak ñàkk kilifteef gi ak ñàkk xormaal seen waajur yi. Bu sa waajur waxee bu la neexee nga ne ko waxuloo dëgg, bu la sa waajur digalee bu la neexee nga def, bu la neexee nga bàyyi. Ñi dem ba toll ki jamono joo xam ne am xaalis moo gën am doom. Te góor gu màgg gu tedd Mawlaay Haji Malick waxoon na ko, nee na jamono ngi ñëw da ngeen dem ba toll foo xam ne am alal mooy gën am doom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sa alal loo ko sant mu defal la ko, te da nga dem ba am njaboot nga sant ko mu lànk bañ la ko defal. Te loolu yegg nañ ci. Buñ leen laajoon ne yàquteg jikko yi yegg na ci doom joo jur ci farataak sunna, jàngal ko, yar ko, teete ko ba mu xëy am liggéey man, jigéen nangu ko ci yow, muy jabaram nangu ko ci yow, mu nangul jabaram lum nangulul baayam, nangul jabaram lum nangulul yaayam, man ci ay gorom lum mënul ci ay waajuram. Te ji jamono feek amagoo doom mu am soxna rek bul jàpp ne am nga doom. Fi nga sonn ci moom di ko teete, bis bu amee soxna rek mën naa soppeeku ànd ak ay gorom, jàmbu la ba du xamati, ba doo xamati ci moom dara. Ba tax na actuellement yàquteeg jikko yegg na foo xam ne am na ñoo xam ne may leen jabar moo gën jur leen. Boo leen juree toroxtaane ñëwal na la, gàcce ñëwal na la, boo leen mayee jabar nag am nga sens, luñ am defal la ko. Benn waay ñëw na ne sama goro dafa feebar, moom laa bëgg a yóbbu Angleterre pour dem faji ko, fekk bàyyee ma ko gën a feebar fuuf te nanguwul ko yóbbu hôpitalu Fann. Foofu tey yàquteeg jikko yi yegg na fa. Yàquteeg jikko yi yegg na ci colaay yu bon yi ci jigéen ñi. Wala tabarujna ji alquran waxoon, tabarujal jaahiliyatil ula, foofa tey ñun passé nañ ko. Jigéen bu soloo génn da ngay wax ne xanaa jigéen gi génneewul ci kër. Colaay yu gàtt yu bon ba moom sax du mën a sëgg, mu jàllal bi ko sansé xar-xaramam, monte ay xefam ba mel ni picc mu ñuy tuddee loy. Seen bët yu sëq yi looy rek la ñuy niru. Koo ci teel a yeewu dajeeg moom da ngay wax ne man rab laa dajeeg. Ñu soppi seen xar-xaram yi lépp ngir ñàkk jikko. Yàquteeg jikko yi yegg tey ci xale yu góor yu bari, digg bëccëg solatuñ tubéy, seen njëllaay ya ñu jël ya ñu jiital ma ngay feeñ. Li ma ki jaaxal yay feeñ yépp a tilim, bu ci bu weex ma nga ñuul kuk. Loola tey bu demee ba góor ñi solatuñ tubéy, jigéen ñi woddootuñu, ñi sañ koo def digg bëccëg, xam nga ne kon bu guddi jotee dootoo laajati luñ nekkee. Te loolu tey lépp yàquteeg jikko la. Te gis nga jikko mooy li séparé diggante mala ak nit. Lépp luy nit di def mala mi ngi koy def, mais mala da koy def ci ñàkk jikko. Nit ku baax am jikko yu rafet di ko def ci jikko. Boo xoolee nit ñi dañuy nelaw, mala yi di nelaw. Nit ñi dañuy lekk, mala yi di lekk.
Nit ñi dañuy sëy, mala yi di sëy. Nit ñi dañuy tuur ndox, mala yi di koy def. Waaye mala yi ma tudd yëpp dañ koy defee ci ñàkk jikko. Fu leen neex ñi tuur ndox, fu leen neex ñi kabine. Waaye loola tey mala yi ñàkk jikko doon def, fu leen neex tuur ndox, te buñ tuuroo ndox duñ defar, duñ sotteekoo ndox, noonu la ñuy demee rek. Tey nit ñaa ngi koy def. Boo wëree tey fii ci marché bi rek, da nga gis digg bëccëg ponkalam góor mu taxaw tiim ab miir di tuur ndox, wala mu wan gannaaw tabaarakallaahu benn miir di tabaarakallaahu di tuur dugub. Te li mala bi def rek lay def. Mala bi mu paree sottee ko wut ndox pour wesu, moom tamit bu paree noonu lay dugalee ay bagaasam rek ci ay tubayam dem. Gisu leen ko? Kon kooku kay moom mala yem. Fa ko mala di def la ko def, ni ko mala defee tamit noonu la ko defee. Tey boo jëloon dugub wala nga jël ngooñ teg ko, dàq ay xar, ñu commencé mbëkkante, commencé xeexoo tey ci lekk gi. Ñi am doole xeñ ko ñi néew doole. Tey kat ñu ci bëri boo jàppoon ne seen jikko rafet na, nga teg fi boolu ganaar, da nga gis ñoo xam ne danañ ci xëccoo, ñiy jël tànk ya, ñiy jël fële, ñiy dem Siise ci ñenn ña ba ñenn du teeg si. Kon ñooñaa kii mala benn lañ. Mala yi ñàkk jikko tax nga gis ci mala buy sëy ak yaayam, mala di sëy ak doomam, mala di sëy tamit ak mbokkam. Tey ñun ñàkk jikko yi, yàqatug jikko yi actuellement, yëg ngeen ma yëg ne am na ay xale yu góor yuy ëmbal seen yaay, am na ay baay yuy ëmbal seeni doom, am na ay mbokk yuy ëmbal seen mbokk muñ bokk ak benn ndey ak benn baay, am na ñuy ëmbal seeni tànta te ñu nekkoon seen jabari baay. Kon lépp lu nekk ci mala yi ci yàquteeg jikko te ñoom amuñu ko, loolu tey boo ko dàqee fekk ko ci nit ñi, te Yàlla mooñaal leen ak jikko. Moo tax Yàlla ne in humu illa kal an'am, ba ci kanam mu ne bal hum adallu. Kon boo yoree jikko ju rafet mooy tax nga yéeg ba mel ni malaaka, te boo melee ni malaaka yaa koy gën, parce que malaaka dañ koo mooñaaleeg jikko ju rafet, amul jikko ju bon. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Waaye boo yéesee ñàkk jikko ba mel ni mala, da ngay mujj mel ni mala yi, te mala yi boo melee ni ñoom ñoo lay tene, ndax ñoom dañ leen mooñaale ak ñàkk jikko. Yow ñi mooñaal la ak am jikko, bu ngeen xasee tolloo ñoo la gën fuuf. Foofu nag la ñuy toll. Moo tax nit dafa nekk ci diggante faiblesse ak noblesse. Bu yéegee ci jikko yu tedd, yu kawe, yu foor, ku noblesse lañ koy wax ba mel ni malaaka, te bu niroog malaaka moo koy gën, ndax malaaka mbaaxam nga sonn ca Yàllaa ko ko mooñaale. Waaye bu amee faiblesse, wàcc ci yées, ci ñàkk jikko ba mel ni mala, su boobaa mala moo koy tene, parce que mala mbonam nga sonn te Yàllaa ko ko mooñaale. Moo tax nit ki benn doom la ju am ñaari baay. Nit koo gis benn doom la bu am ñaari baay. Baayam ji mooy asamaan, baayam ji mooy suuf. Ñaari baayam yépp di ko woo ne ko: "Yow doom, kaay niru ma." Baayam asamaan ne ko: "Niru ma ci jéem a jikko jikko yu lay yëkkati nga niru sa baay ji di bàyyi roox mi bàyyee ko ci asamaan." Suuf ne ko: "Kaay niru ma ci jéem a suufe suufelu ci niru sa baay bi nga xam ne mooy suuf di ban, ci lañ bind sa jëmm ji." Su ñàkkee fayda yées ba niru baayam suuf rek torox, bokk ca summa radadnaahu asfala saafiliin. Bu góorgóorloo niru baayam asamaan, tedd kawe, kooku mu bokk ci wala qad karramnaa bani aadama. Su boobaa nag kon nit ku ne ñaari baay la niru, ñaari baay yépp di ko xëcc kaay niru ma, na fexee niru baayam asamaan, bañ a niru baayam suuf. Bu niroo baayam suuf rek yàqule. Moo tax gis nga rooxu dafa sell, rooxu dafa tedd, jëmm nekk lu ñuul, nekk lu tilim, moo tax du ko ñuuxu, dafay ñëw rek dànd ko. Balaa rooxu di ñuuxu jëmm rek dafay fekk jëmmu sell. Bu sellee rek mu ñuuxu ko, bu tilimee rek mu dànd ko. Waaye nag moo waral rooxu du dee mukk. Ngay jàng ci Alquran, Kullu nafsin dhaiqatul mawti, waaye doo jàng kullu ruuxin dhaiqatul mawti. Bakkanay dee, mais rooxu moom du dee. Ci ak sell la la ko Yàlla abalee. Ki sa jëmm ju tilim ji pour mu ñëw leeral ko, sa jëmm ju lëndëm ji mu ñëw leeral ko, sa jëmm ju tilim ji pour mu ñëw setal ko. Soo ko nanguwut a wuy si, moom dafa koy dànd rek ba sa distance, sa dund war a jeex rek, mu teqale koo yéeg ca kaw. Yow nga delluwaat ci suuf gi nga nekkoon, ànd ak toroxtaane. Moo tax kon suñu rooxu gi bàyyeekoo di suñ bàyyee asamaan, te dara mënu koo sell lu dul jaamu Yàlla ak jikko jikko yu tedd. Nañ fexe Yàlla bam ñu koy abal nam meloon, buñ koy delloo Yàlla mu mel noona. Loolu rek moom moo man tax ñu texe. Waaye Yàlla abal la rooxu muy jamaa, yow bi nga koy delloo Yàlla muy xànjar, nga torox dem ci dem safara. Waaye dafa bëgg ba mu la koy abal nekk gi mu nekkoon jamaa ci set ak ci sell, boo koy delloo Yàlla mu mel noona. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Te gis nga jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant lépp, boo ko seetee dara taxut koo jug lu dul tabax jikko. Tabax jikko rek moo fi indi ibaadaat yi. Mbooleem jaamu Yàlla boo jël, boo jëlee hëdëf ba rek mooy mu mën laa yeggale ci jikko ju rafet. Ndax jikko ju ñaaw ku ko am doo dem aljana. Boo demee da ngay déranger waa aljana. Aljana mënoo fee nekk di saaga, aljana mënoo faa nekk di jëw, aljana mënoo faa nekk di xas, aljana mënoo faa nekk di rambaaj. Yooyu yëpp boo ko jikko hooyee mënoo dugg aljana, ndax boo duggee ci waa aljana da nga leen di déranger. Moo tax ku sa jikko rafetu, lu sa julli bëri, say koor bëri, say aj màkk bëri, say jàng alquran bëri, doo mën a dem aljana mukk. Adduna gii man nga fee nekk ànd ak jafe-jafe, ndax ku sa jikko ñaaw ñépp xam ko, da nga mujj xat. Soo yoree jabar da nga ko ñàkk, borom jikko ju ñaaw mënta denc soxna. Boo nekkee jigéen sa jikko ñaaw da nga ñàkk sa jëkkër. Boo nekkee waajur sa jikko ñaaw da nga ñàkk say doom. Boo nekkee doom sa jikko ñaaw da nga ñàkk sa baay. Boo nekkee mbokk sa jikko ñaaw da nga ñàkk say mbokk. Boo nekkee xarit sa jikko ñaaw da nga ñàkk say xarit. Borom jikko ju ñaaw moom dagg sànni rek moo cay jàmm ja. Kon nag ku mel noona mën ngaa nekk ci àdduna ànd ak xat, mais ku sa jikko ñaaw moom mënoo dem aljana mukk. Àdduna nekkul kër ak mérite, noo mel man fee ne. Kër ak mbalit la, kër ak salte la, kër la goo xam ne loo bon bon boo gestoo gis ko la gën a bon. Waaye aljana nag moom dafa laaj segg. Ñi Yàlla segg seen jikko ya muy jikko yu tedd, jikko yu rafet, jikko yu màgg, ñooña dong ñoo mérito pour dugg aljana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wax naa la ibaadaat yi yëpp tabax jikko rek a ko tax a jóg. Boo jëlee tudd baatu seede bi moo njëkk ci ponk lislaam yi, julli tegu ci, or weeru koor, joxe asaka, aj Makka, mbooleem juróomi ponk yi def giñ koy def yokkut Yàlla dara, buñ ko bàyyi woon wàññiwut Yàlla dara. Ay médicament la yu ñu Yàlla bindal, ñu koy jël pour ñu mën a mu mën a raxas jikko yu bon yu nekk ci ñun, ñi mën a am jikko yu baax. Loolu mën ñoo yóbbu ci ngërmande Yàlla, ñu dem aljana. Boo jëlee bi ci njëkk ci ponk yi mooy tudd baatu seede bi. Tudd baatu seede bi ñaari yëf rekk lay tabax ci nit ki ci jikko. Mooy nga jàngee ci bàyyi tooñ, ñaareel bi nga jàngee ci bàyyi fen. Ñaar yi rekk moo ko tax a jóg. Tooñ du dara lu dul tëral mbir fu dul barabam, te ak Yàlla koo ko xooxee ku dul Yàlla tooñ nga. Jël nga mbir, maanaam jël nga mbir tëral ko fu dul barabam. Mbubbam Yàlla, Yàlla rekk la jot. Ku ko natt ku dul Yàlla mu cëkk. Moo tax kon boobu mooy benn bi. Ñaareel bi tamit, ala kulli xaal, Yàlla mii nga xam ne moo yeyoo ñi kennal ko ca kennam ka, saa yoo ko bokkaalee mbaa nga koy xoo utal ndeet na ndoor wala nga koy utal nawle, fen nga. Qul wallaahu ahad fen loo na la. Yàlla nag bëgg baatab laa ilaha illallah mi nga xam ne dafay saxal am ak Yàlla gi di dàq lu dul moom, nga xam ne ku ko wax wax nga dëgg, ku ko wax saxal nga lu sax. Looloo waral baat boobu boo ko xasee wax te nga gëm ko, lu sa bàkkaar bëri bëri, boo duggee safara tamit doo fa béel, parce que da ngaa wax dëgg.
Dangaa saxal lu sax, te ku saxal lu sax kenn du ko mbugal mbugal mu sax. Waaye kenn nag Yàlla kii boo ko weddee tooñ nga, en même temps tamit ñàkk ngaa wax lu dul dëgg. Ñaar yi ku ca nekk ba dee dangaa weddi lu sax, ku weddi lu sax dañ koy mbugal mbugal mu sax, mu dugg maanaam safara, bokk ca ña Yàlla wax xaalidina fiha abadan. Kon baatab shahada dara taxu koo jóg lu dul dàq tooñ, dara taxu koo jóg lu dul tabaarakallaahu bàyyi fen, mooy wax lu dul dëgg. Moo tax laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi fa la dëgg yem. Ku ko xas wax waroo fenati, ku ko xas waxati waroo tooñati. Waaye fekk yaa ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, boole koog di fen, boole koog di tooñ, baat boobu waxagoo ko, ndax li muy jeexital jeexalagul ko ci yow. Ñaar yi rek lay jàngale. Kon nañ ciy bàyyi xel. Boo jëlee julli, julli yi ñu julli 17 rakka par bis la ñuy julli, muy julli farata yi. Boo ca boolewut naafila yi, boo jëlee nawaafili rawaatib yi 10 la, moom lañ yi mooy yéen ñuy gunge yi ngay gàttandu. 10 bu fekkee 17, 27 la. Boo leen boolee, looloo waral jullit mbooloo boo ko defee Yàlla boole la 10 rakkaa yi ak juróom-ñaar, boole ko 10 rakkaa yi ngay gàttandoo julli yi, muy njëkk tusubaar ñaar, njëkk tàkkusaan ñaar, gannaaw timis ñaar, naka noonu njëkk gee ñaar, fajar gi ñëw di ñaar. Yooyu yëpp boo ko boolee muy juróom, fekk maanaam muy 10 rakkaa, fekk 17 yële muy 27. Kooku moo tax yonent bi ne salaatul jamaati afdalu min salaatil fadhi bi 27 daraja. Boo ko jullee ci mbooloo dañu boole la 17 ya ak 10 yi, nga am 20 yool payoor ak juróom-ñaar. Julli, rukkoo yaag, sujjóot yaag, jàng fatiha ak jàng saar ak sabbal yaag, toroxlu yaag, dara taxut ko jóg. Médicament la boo xam ne dafa laa war a teqaleeg lépp lu bon ci wax, ci jëf, ci pas-pas. Waaye feeg yaa ngi julli di sàcc, julleegoo. Feeg yaa ngi julli di naan, julleegoo. Feeg yaa ngi julli di tox cigarette, julleegoo. Feeg yaa ngi julli di dagg bokk, julleegoo. Feeg yaa ngi julli di jëw, julleegoo. Feeg yaa ngi julli di rambaaj, julleegoo. Ndax Alquran dafa ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkari, waaye wala zikrullahi akbar. Kon tanha anil fahshaai wal munkar la. Fahsha mooy lu ñaaw loo xam ne bët bu ca tege gëmu ngir ñaawaay ga. Munkar mooy luñ xamut ci pénc mi. Boo yeewoon mag ña wax leen ko, ñu ne loolu mënta am, kooku mooy munkar. Luñ fakk lu kenn xamutoon, mbon goo xam ne maanaam ñu mag ña xamuñu ko, kooku la ñu tuddee munkar. Moom la yonent bi ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Fa bi yadihi, fa bi lisaanihi, fa bi qalbihi. Man lam, maanaam man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, mais wa dhalika ad'aful iman. Munkar mooy tey lu mel ni góor jigéen, munkar mooy lu mel ni sixaaq, munkar tey mooy lu mel ni dorog ak yeneen ak yeneen. Boo yeewoon mag ñi, nekkutoon luñ xam ci suñ penc mu sell bi. Yu mel noonu nag, buur rek moo am pouvoir mën ko fee jëlee. Boroom xam-xam am pouvoir man koo wax ne baaxut, buñ bàyyee mu am ñaari yoon, buñ bàyyiwut mu am benn yoon. Ki amul xam-xam, amul pouvoir, man koo métti lu ci xolam ne lii ñuy def de ànduma ci, neexut ma, doonte mënuma ci dara. Kon julli dafa fee war a jëlee munkaraat yi, julli dafa fee war a jëlee fawaaxish yi, maa zahara minha wa ma batana. Waaye feeg yaa ngi julli di jonjoog fawaaxish yi, feeg yaa ngi julli di jonjoog munkaraat yi, ah, jullee goo. Moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn xale bu nekk Lansaar, sàcc la, lu réer ci dëkk bi moo ko sàcc, waaye du tardé benn rakka ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñëwee wax ko ko, mu ne nay julli rek. Waaye bi mu saxee di julli, balaa yàgg rek mbooleem lu bon lam daan def lépp mu bàyyi ko. Ci jamono xeqa maanaam Xalifa Mansour, dafa amoon benn góor gu saggan, gis soxna su kilifa gi mu rafet lool, taaru, mu sàkk ko. Mu ne ko damaa bëgg am ak yow rapport. Mu ne ko d'accord naa, mais ci sarta nga julli 40 julli ci sama gannaaw borom kër. Soo ko defee rek, loo sàkkooti ma defal la ko.
Moom mu commencé yàkkamti julli suba, baaxoo wutoon sax julli suba, waaye ma ngay yeewu julli suba, julli tusubaar, julli tàkkusaan. Am naa benn fan, tey laa am ñaar, tey laa am 30 jours, tey laa am 35, tey laa am maanaam 39, benn fan moo ma dese. Ba 40 jours ya matee, ndaw si ne ko allo, ana li nga ma doon wax nag? Mu ne ko xalaatatuma ko, julli gi tere na ma ko. Kon julli dafa laa war a tere mbooleem xeet yu bon yi. Waaye tey ñun suñ pénc mi li ko gën a yàq, ku la dàq julli moo la gën a mën a triyaan, ku la dàq julli bu ko Yàlla dimbaliwul moo la dàq fen, ku la dàq julli moo la gën a mën a lekk alali jàmbur yi. Da nga gis sax ku julli di joxe asaka, dem Makka, ñu koy tuddee alaaji, fekk moo gën a bon ci ko. Soo jëflantee moom looy wax? Billaahi li ma alaaji bi def, waaye doo wax mu ko li ma alaaji bi defal. Xam nga boobale alaaji lu muy jariñati? Boobu alaaji amul njariñ. Boo lu mu bëri bëri alal, bu ngeen xëccoo weccet yaa ko koy bàyyee. Desel nga ma 10 dalasi de, topp la ca te mi ngi ay milliards. Kooku kon lu muy jariñati? Kon julli médicament la, xeeti mbon yi nekk ci ñun yépp la war a faj. Yàlla ne la médicament la boo xam ne ni mu efficace ci mën laa faj moo tax ma la koy jox cinq fois par jour. Amul genn jaamu Yàlla gu ñu Yàlla jox cinq fois par jour. Mu ne boo yeewoo jël ko ci nelaw nga jugee, boo demee ba digg ba cëg jël ko, boo demee ba ker gi wàcc tàkkusaan jël ko, bu jant bi sooyee jël ko, boo demee ba gexe bala ngaa tëdd jël ko. Lii lépp ku jël nag, ku Yàlla, ku buur bu day ni Yàlla xool la sa feebar, bindal la ordonnance ne la dee ko jël juróomi yoon, nga koy jël juróomi yoon gën a feebar, waaye jëloo ko, jëloo ko ni ko Yàlla defee. Waaye julli rek ku ko takkoo, nuy nit di mel danga ko mel ci mbaax, nuy nit di mel ci sell danga ko mel. Omar ibnu Xataab, jamono Seyduna Aboubacar daf koo nommé woon mu nekk qaadi buy atte ca Madinatul Munawara. Mu am un an amul benn dossier buñ ko ëndil, andi luñ ko maanaam dossier, maanaam nit ñi siif jigéen ñi muy viol, amul ko. Amul dossier dorog, amul dossier yamba, amul dossier karta, amul dossier ku lekk alali jàmbur. Ci la ñëw ci Seydina Aboubacar ne ko folli ma. Mu ne ko lu tax ma lay folli? Mu ne ko bëgguma fee nekk nga may fay ci xaalis état bi te liggéeyuma, te bi ma nomee ba léegi aw ma benn dossier, ndax jullit ñii buñ xamee li leen war ñi koy def duñ am problème bay jotee ba bañ leen di kalaame ñëw ci man. Waaye tey réew moo dem, jëlal Gambia, jëlal Sénégal, nga xam ne jullit ñaa fa ëpp, dossier ya fa nekk, juge bi bu doon àtte bët bu set mënul àtte dossier. Am na fa dossier yoo xam ne am na 10 ans, yii am 5 ans, yii am 3 ans. Koo ca dem tey dossier yi kenn xamut ñu toll, te la ca ëpp ay jullit ñoo ko def. Kon ñooñu da ngay julli mais julli wuñ, da ngay julli mais julli wuñ. Tukkikat bu màgg boobu bi mu defee tukkee ma def rihla ci àdduna bi yëpp, dem Arabie Saoudi muy Asie, dem Amérique, dem Europe, dem Afrique, wàcc ci aéroport ñi koy interrogé ne ko noo gisee àdduna bi? Mu ne dem naa Afrique, dem Asie, mais fekk naa fa ay jullikat, mais fekkuma fa jullit. Dem naa Europe, dem Amérique, fekk naa fa jullit muy lislaam, mais fekkuma fa jullikat. Jullikat yi ñoo bëri, mais jullit yombul. Te feeg yaa ngi julli, julli gi defarul sa jikko yu bon yi, jullee ko. Kon julli li ko tax a jóg du dara lu dul dàq fawaaxish yi ak munkaraat yi ci yow, ci inna salaata tanha anil fahsaayi wal munkari. Loolu moo ko tax a jóg. Nga jël tamit maanaam asaka. Asaka lu ko tax a jóg? Dafa bëgg nga tàmmal sa loxo bi ci mën a joxe. Li la Yàlla jox nga takk ko ci banque yi, takk ko ci sa coffre-fort yi, takk ko tabaarakallaahu ci sa kalpe yi, takk ko ci say wëlis yi, nga tekki ko jox ko jaami Yàlla yi, te nga takk sa làmmiñ wi. Dafa bëgg nga boole ñaar, takk ak tekki. Dafa bëgg nga takk sa làmmiñ wi te tekki sa compte yi, jox ko fuqaraaw yi ak masaakiin yi. Loolu rek moo tax a jóg asaka. Yàlla ne nag boo demee ba toll ci joxe asaka, te boo ko joxee ba pare tekki nga compte yi joxe ko, waaye dangaa tekki wàlle làmmiñ ya tofal ca. Wallaahi nga ñàkkoon a joxe te wax wax ju rafet moo ma gënal joxe joo xam ne danga caa tofal wax ju ñaaw.
Lu Alquran wax suratu Baqara: qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha. Luy adha mooy jox nit ki ba pare agressé ko. Boo may yeb sa ñàkk jom la. Keroog ba sa bët yu xonqee maa la fajal nangam ak nangam. Booy am kër gannaaw Yàlla man la, sooy am dépense gannaaw Yàlla man la, booy am moto gannaaw Yàlla man la, booy sol yëre gannaaw Yàlla man la, sa soxna si boo koy jël gannaaw Yàlla man la. Kàddu yooya boo ko tofalee ci joxe lépp màbbu na. Yàlla ne nga wax ko wax ju rafet, boo ko fekkoon ma jox la ko, am naa yéene dimbale la te joxoo ko benn dërëm, moo ma gënal wax maanaam ju ànd ak joxe. Waaye léegi nag joxekat yëpp 90% yi ay waxkat lañ. Ku ci xëy joxe 10 000 francs kese, ku ñëw di la diis soxla fii ba 5 fan, nga ne ko da ngaa yéex, léegi la fi bàyyi diw jigéen ko moom laa ko jox, yaa ngi koy weer ci 2000 rek. Bu la ko waxee ci bëccëg bi nga wax ko ko, bu ngoonee nga wax ko ko, nga ne ko démb laa ko jox, yow kay boo ñëwoon tey ma jox la ko, te doo ko jox dara. Te xoolal bàyyi diw googu ni mu gardé personnalité am, bëccëgoo bëccëg bi mbaa mu lëndëmoo lëndëm gi, ñëw ne dama laa soxla, ñu nekkoon ci saal ba yépp génn, mu wax la soxlaam nga fajal ko ko, jalal bi ko weer ko, ray nga ko. Gor boo ko weeree ray ko. Moo tax man bala maa gën a mer rek politiciens yi fooyee nit ñi, dem ci dëkk yi naan ñii dañoo néew doole, jël ceeb di ko séddale mbaa ay soble mbaa xaalis, jël loolu dugal ko ci internet bi. Bu ëllëgee ñooña dañ dem ba dee, seen sët yi ak seen doom yi di seetaan ndek suñ bàyyi ko néew doole la, ma nga nee di xëccoo 10 000 francs. Bala ngaa dee ñu ne dañoo néew doole, mu ne waaw waaw, mënuñoo ñàkk néew doole. Li nga sàcc moo tax ñoom ñu néew doole. Li nga sàcc mu jëmoon ci seen biir yi, nga jël ko dugal ko ci sa biir bi, loolu moo leen tax a néew doole, loolu te moo la may doole. Waaye avant ngay dugg ci politique bi amoo dara, waaye ba nga ca duggee tey ñu jël ndomba tànk ga gën a tuuti jox la ko, nga sàcc bay sàccal say doom, sàcc ba sàcc loo xam ne wóor na la sa sët yi sax mënuñ koo lekk, nga dee ci sa biir bàmmeel ñi la koy mbugal, ñoom ñi nekk ci kaw suuf di ko foyee. Loolu Yàlla dafa xeeñ. Alal boo ko jëlee ci lu xaraam jox ko sa soxna mu lekk ko, mbaa nga jox ko sa doom mu lekk ko, jërul sonn, du déggoog yow, du déggal Yàlla. Alal ju xaraam mënul alimenter benn jëmm, jëmm jóge di déggal Yàlla mbaa muy déggal ko ko koy jox. Moo tax tey borom milliardaire yépp ñoo fépp problème. Koo ca dem lu bu amoon doom ju am 15 ans, doom jaa ngi koy saaga, bu ko doom ji jekkoo rey ko, bu ko doom ji jekkoo wax ko wax ju bon. Ba ñu ca bëri tey xajatuñ ci seen biir kër ya. Ñu ci bëri tey ay milliardaire lañ, waaye seen si jabar lañ am, te seen jabar yooya ñoo leen xilif. Luñ bëgg bu sa jabar ja àndu du dem. Xoolal tey nga xool suñuy maam yi fi nekkoon ak suñuy baay yi, kenn ku ne mën na koo xool ci baayam. Daana toog weeru la mu mënta am 5000 yore ñeenti soxna, waaye baatam rek buñ ko déggee ñëpp daw, lum santaane ñu def ko, balaa tere ñëpp bàyyi. Waaye léegi ku ko mën a am ci say jabar, lañ leen di lekkal moo lewut. Boo jëlee lu xaraam di ko jox say doom mbaa nga koy jox say soxna, jërul sonn, mënoo fexe bañ baax. Jëf ju baax Yàlla da koo lëkkaleeg alal ju lew. Moo tax bam ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati, lu mu ca teg wa'malu saalihan. Kon jëf ju baax moom la Yàlla lëkkaleeg lekk gu lew. Waaye kuy lekk lu xaraam mënoo fexe ba jëf-jëf ju baax. Tey kër yépp li ko tas lool la. Jël sa doom di ko prépareel ay kër, di ko prépareel ay terrain, di ko prépareel ay oto, te fekk préparé wuloo ko. Su boobaa xam nga fu muy mujjëm, kuñ préparé mooy ñëw jël li nga ko préparé loolu lépp. Gis nañ ko fi, ñaataa fi dee bàyyi fi ay magasin, bàyyi fi ay kër ci digg dëkk bi, préparé ko ay doomam. Waaye ba mu demee ba dee dafa leen a préparé loon te préparé wut leen, yaruñ leen. Xale ya ña nga bëgg dorog, mbaa ñu bëgg a fo, mbaa ñu bëgg a nangam, dem jaay kër ya ñañ préparé woon ca àll ba ñoo ñëw jënd ko. Moo tax bu sa yoon nekk ci jéem a préparé sa jabar, préparé leen rek. Préparé leen mooy jàngal leen, yar leen, bale nag àdduna. Omar ibn Abdul Aziz mi ñu dàkkantelee xaamisul xulafa, 13 bant la am, 10 dinaar ak 8 la fi bàyyi. Ñu ne ko yow loo préparé sa doom yi ni, te pourtant 10 dinaar ak 8 yooya ci la càngaayam bokk, ci la gëtt giñ koy war a gëttalee bokk, ci lañ ko war a gasalee pax mi.
Doomam yi mu am 13 ci lañ war a doon te mu yilif jullit ñépp. Mu ne préparé naa leen rek ci yar ak ci ragal Yàlla. Buñ ko defee Yàllaay méngoo seeni mbir, te Yàlla moo ne wa huwa yatawalla saalihin, Yàllaa ko wax. Maymun, xalifa Maymun moom li mu bàyyi ci alal, dama ne rek soxnaam ya fu mun biñ doon ci moom rek kenn ku ne am nga lu ëpp 4000 diinaar. Waaye alal jooje yëpp dafa mujj naxasaay. Boo xoolee doomi Omar ibn Abdul Aziz, xool doomam ya, nga xam ne duñ benn. Te loolu ku ne mën nga koo xool tey ci sa réew mi nga nekk, man koo xool ci quartier bi nga ne, man koo xool ci famille bi nga ne. Kon nañu xiir ci préparer suñ doom yi au lieu que ñu leen di préparer. Tey bëri na fi tey ñoo xam ne ñu ngi fi ay étage, ami kër, ami magasin, te boo leen laajoon doon nuñ ci seen bàyyi lu man 1000 francs, te ñàkkuñ dara. Lu ko waral? Seen bàyyee ñoo leen préparé rek ba leen ba ñëwee fi ñàkkuñ dara. Moo tax waaja bàyyi ja da ko préparé, yar ko yar bu baax, def ci moom jom, def ci moom ragal Yàlla. Xëy ne ko jëlal sa saak bi dem ca teeru ba. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko maanaam maa ngi jëm Dakar. Est-ce que am nga fa njaatige? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko est-ce que am nga capital booy liggéeyee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal, boo demee da nga liggéey ci capitalu borom capital yi. Soo yaree sa doom, def ci moom ragal Yàlla ak njub, boo yeboo rek na daaj saak dem Serekunda, bu mu yóbbu benn dërëm. Yar booba ak njub ga moo koy wutal njaatige. Yar booba ak njub ga moo koy yóbbu ba mu dajeeg borom alal, kooku jox ko bagage mu cay liggéey ba xëy am ay étage. Kon préparé leen seen doom yi au lieu que ngeen préparé leen. Dund la kenn mënta préparé. Boo jàppoon ne tey sàcc naa fi ay milliards, Yàlla mën na laa roof ak cancer. Li nga am lépp nga def ko ci doo wér, mbaa mu rof ko sa jabar, mbaa mu rof ko sa doom bala ngaa dee, wala mu rof la yeneen feebar yi, ñi dagg sa cër yi. Te loolu lépp yow yaa ngi ko jëlee ci loo xam ne tey da nga koo sàcc. Mu des nag la lay xaar ci sa biir bàmmeel. Lu ko jar? Boo gisee mag ñi gën ñoo tedd, mag ñi ëpp ñu rakka yu ñuy julli, ëpp ñu njàngam alquran, ëpp ñu, mais liñ ñi manee ci lépp mooy al ixlaas, mooy sellal gi maam xalifa ne id laa yubaaluuna bi dunya wa zinatiha bal xasduhum naylu ixlaasil ibadati. Loolu rek la mag ñi nag. Wax naa ko barki démb ca buntu kër ga bu ñu def daara yi, ñu ne daaraay démb ak daaraay tey loo ci xam boo ko doon comparé. Ma ne leen daaraay démb yi moo ëpp yar, mais daaraay tey yi moo ëpp njàng. Xam nga ne daaraay tey yi moo ëpp njàng rek. Tey bàyyi yu fi bari seen doom yeneen raw, waaye seen baay yee leen gën a yaru, seen baay yee leen gën a baax. Gis nga fi koo xam ne jàng naa jàng bay bëgg a dee, am 10 at, 15 at wàccut xaj suuf. Mu jël doomam di ko fayal balaa am 5 at, 4 at mokkal alquran. Kon jàng daaraay tey yee ëpp njàng, mais daaraay démb yi ñoo ëpp yar. Ñaareel bi, ma ne leen daaraay démb yi ñoo ëpp coono, daaraay tey yi moo ëpp noflaay. Daaraay démb ya da nga daan taxan ci àll bi, doo am loo lekk, doo am loo naan. Da nga gis koo xam ne atam lëmm bu lekkee ceeb rek tabaski la. Da nga ci gis ka sax koo xam ne bu amee xéewal ak ceeb du nangoo raxas loxo yi, foog mu dem tiitaroo ko ci mbokki taalibe mi tey damaa dànk bay bëgg de gisoo sama loxo yi nii nii nii. Gis ko loolu amul. Yow na nga nekk ci internat boo xam ne ba bu set ceeb ngay lekk. Kon daaraay démb yi ñoo ëpp coono. Doo am lekk gu baax, doo am naan gu baax, doo am tëdd. Da nga gis ku toog 12 weer du sang. Tabaski tabaski rek ngay sang. Da ngay dem di doxee tànki neen ba sa tànk yi taamu ko, boo solee dàll sax dàll dafa lay xatal. Dem nga ba mujj tul dégg yi, dégg mënut a jamate sa tànk yi, ñépp a ci jàpp. Ma ne leen ñetteel ba, daaraay démb yi coono ba ndongoy daara yi ñoo ko toggoo woon.
Daaraay tey coono bi parents yi ñoo ko toggoo. Parents yaa ngi bëgg a dee ci fay. Boo amee ñeenti bant, juróomi bant, yóbbu leen ci daara, weer wu dee nga fay 5000, 6000, yaa ngay bëgg a dee. Ak koo ko waxee, koo ko waxut. Waaye moom doo ndongo daara bi moom yëngu dara. Waaye ma ne leen ñeenteel ba nag, daaraay tey yi ñoo ëpp bayre, mais daaraay démb yi ñoo ëpp barke. Daaraay démb yi ku ca génnee barke. Barke bi nga fi gis yëpp tey muy xororor yi, daaraay démb yoo ko fi taal. Waaye daaraay tey mënuñoo def dara, coow di wax rek, ku la mujj du gën laa bëri wax. Loolu la Yàlla dogal. Kon wax ju rafet la Yàlla bëgg ñu jëlee ko ci asaka, ñi taamu joxe te noppi. Taamu li ndeyjoor bi joxe sax bu ko càmmooy bi xam. Loolu mooy joxe jullit. Mag ñi seen ak mbaax ak seen ak sell yeggoon na ci jikko ju rafet. Dëgg dëkk ak nit mu néew doole, nga koy jox dépense ba mu dee te du xam ne yaa koy jox dépense. Da ngay xaar ba guddi ñëpp tëdd, nga daane saakoob ceeb ci biir kër gi, mbaa nga daane saakoob dugub, mbaa nga daane fa ay biron wu dëwlin, mbaa nga fexe ba takkab xaalis boo xam ne da nga koy jox kenn ne ko demal nga jox ko sa baay diw, te nga wax ko ne ko jaamab Yàlla bu ma dajeeg moo ma ko jox, bu ko wax ne maa la ko jox. Kañ lay xam ne diwa ma doon jox ceeb bi, bu deexee gisatul ko. Loolu mooy mbaax. Waaye boo joxee bëgg nga ñëpp gis ko. La waaja defoon Amérique ca conférence ba, mu yëkkati joxe, ñëpp seen ko, mu ne bëgg naa ci Yàlla na, mais bëgg naa ngi gis ko. Loolu kay loo ci amati. Yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu riaa annaas. Kon mag ñi kenn du ñoom, kenn du mag ku leen weddi al liñ fi def kenn defu ko fi ci mbaax, ci sell, ci maandu, ci bay dundee, gëm seen ñaq, mën a jaamu Yàlla, du nelaw guddi, lépp luy xeeti mbaax def nañ ko. Tey nag nga toog fi defoo fi dara. Yow loo fi def lu financement buñ la yónnee nga war a tabax jàkk, nga far sàcc ca, mbaa nga sàcc di contre koo xam ne tey jàkkaam jam tabax ci maanaam ñàkk bayam la ko tabax. Dañaa nekk benn, duñ benn, mag ñi kenn du ñoom. Kon ñetteeli ponk bi li ko tax a jug mooy tàmmal sa làmmiñ wax ju rafet. Ñeenteeli ponk bi mooy joxe asak, mooy koor. Koor moom yonent bi nee na as-sabru nisfu, maanaam as-sawmu nisfu sabri. Mu ne koor mooy gànn wàllu muñ. Te xam ngeen ne ku muñut foo jëm doo fa yegg. Koo gis mu am résultat ci àdduna, mbaa mu am résultat ci diine, mbaa mu am résultat ëllëg àllaaxira, la ko yeggale ci résultat ba rek mooy muñ. Yàlla nag jox ñu ponkab lislaam bu ñuy tuddee koor, jublu ca ñu jàngee ci muñ. Muñ nga mooy lan? Yaa ngi nii war 30 jours mbaa 29 jours, bëccëg bi lépp li nga moomoon mu lew la, mooy mu ne tere naa la ko. Yaa moom ndox mi, frigidaire baa ngi sedd, kenn gisu la, mais ñeme woon naan. Nga mën a dem dugg ci restaurant yi lekk, dajee naan koor gee tàng, ñeme woo ko. Yàlla ne nag li nga moom, comme yaa ko mën a muñ, jàngee ci bu koor gi jeexee li nga moomut bu ko laalati. Waaye yaa ngi muñoon li nga moom ci koor gi, koor gi jeex, la nga moomut nga continuer ne mënuma koo muñ. Wóoroo. Rubba saa'imin laysa lahu min siyaami illa al-juu' wal atash rek la. Bëri na ku koor fekk kooram nga xiif ak mar rek la ci jëlee. Kon yaa moomoon soxna si mu lew la domm, Yàlla ne la xaraam naa la ngay am ak moom rapport ci digg bëccëg bi 30 jours mbaa 29 jours. Kon jëlee ci bu koor gi jeexee nga bàyyi njaalo. Sa bët bi bu mu tegee ci jigéen gu la lewut. Yaa moom alal ji ci lekk ci naan, koor gi tax nga wan ko gannaaw bëccëg, bu demee ba koor gi jeexati bul lekkati xalali jàmbur. Moo tax yonent bi ne as-sawmu nisfu sabri. Ñeenteel ba wala juróomeel ba mooy aj Màkka. Aj Màkka li ko tax a jug yépp mooy raxas ñetti jikko. Bu ci njëkk mooy rafasu, beneen bi mooy jidaalu, beneen bi mooy fisku. Rafasu mooy di fo ak jigéen ñi. Comme yow bi nga demee armal ci aj, jigéen gi la lew sax amatuloo droit di ko cokkas di fo ak moom. Kon bu aj gi jeexee baal koo xam ne lewul la woon. Jidaal tamit lu ko tax a jóg, nekk ci internet bi di saaga mag, nekk ci internet bi di xaste rek, di werante. Loola tamit Bu fekkee aj nga aj gi ni ko Yàlla bëggee, dootoo jida, dootoo defati jidaal. Fisqu nag mooy lépp luy génn ak topp Yàlla tere ko nga bàyyi ko. Moo tax mu ne maanaam ay koor la yoo xam ne mu ne aj màkk ay weer la yoo xam ne alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. Juróom ñett yi moo ko tax a jóg. Kon gis nga juróomi ponk lislaam yi, ku ko pratiquer, tudd baatu seede bi, faj ci yow jàngoroy fen, faj ci yow jàngoroy tooñ, julli ñëw faj ci yow mbooleem munkaraat yi ak fawaaxish yi, joxe asaka ñëw faj ci yow, joxe ba pare di ca tofal kàddu nga remplacer ko xawlul maaruf. Bu ko defee or weeru koor ñëw fajal la jàngoroy mën a muñ, waaye tamit aj Màkka ñëw fajal la jàngoroy rafasu ak jidaalu ak fisqu. Penc moo nekk yaa fay gën a baax. Lii tax lii mooy résultat wu ponk yi. Ci ngay déggee xadis bi yonent bi wax ne awwalu maa yudau fil misaani mooy xusnul xulq. Mu ne bu yowmal xiyaamee, bu jaami Yàlla yépp dajee ca péncam Yàlla ma, poids bi ñuy njëkk a teg ci bascule bi mooy jikko ju rafet. Lu tax waxul na julli la ñuy njëkk a teg, waxul baatu seede bi, waxul woor Màkka, waxul aj Màkka, waxul joxe asaka, ndax lii lépp seen hëdëf ba mooy nga caa war a jëlee jikko ju rafet. Moo tax moom lañ lay njëkk a peese. Waaye yii yëpp boo ko defee te amoo jikko ju rafet, luñ lay peese? Parce que amoo résultat. Mi ngi mel ni baykat bi kii dem di bay, xotti suuf si, mu ji, mu sax, mu ji, maanaam mu ji, mu sax, mu am ñax, mu bayaat. Lépp ñaari résultat ko tax a jug buy baykat ab gerte, ngooñ ak gerte. Yooyu yëpp boo ko defee amoo ci ñaar yëpp dara, looy peese? Kon lii rek mooy ponk lislaam yi, loolu ko tax a jug. Yonent bi tamit nee na bu yowmal xiyaamee, bascule bi Yàllay peesalee nit ñi, poids ba ca gën a diis mooy ragal Yàlla ak rafet jikko. Ma min shay'in athqalu fil misaani yowmal qiyaama min taqwallahi wa husnul xulqi. Bascule bi Yàllay peesee jëf yi, poids ba ca gën a diis, nga xam ne buñ ko tegee duñ tegati dara, poids ba daanu na foofa, moom mooy ragal Yàlla ak rafet jikko. Rafet jikko yi lépp mooy jaamu Yàlla goo xam ne sharaa'ix yépp a ko bokk. Ni Yàlla santee yonantu bi ne ko nda nga rafetal sa jikko yaak sa xeet wi, noonu la ko santee woon Aadama, noonu la ko santee woon Noox, noonu la ko santee woon Sayduna Ibrahim, noonu la ko santee woon Sayduna Isa. Moo tax Yàlla wax yu Aadama, wax yu Ibrahim ne ko: yaa Ibrahim hassin xuluqaka walaw ma al kufaar tadxul madxalal abraar. Yow Ibrahima, rafetalal sa jikko donte da ngay jëflanteeg yéeféer yi. Waaye léeg-léeg nga gis jullit boo xam ne jëflante gi mu jëflanteeg yéeféer, ñaaw jikko gi ko lal, yéeféer bi dafa cay jaaree bañ ko ba bañaale lislaam, bañ yonantu bi, foog na nii lañ mel. Ndax te nit ku ne fu mu mën di nekk mooy ambassadeur l'islam foofa, war naa fexe ci moom nekk seetu bu ñuy nawee lislaam ci moom, war a fexe ba nekk seetu bu ñuy nawee kilifaak lislaam ci moom, Sayyiduna Muhammad. Moo tax léegi coow yu bëree ci pénc mi matatu ko. Toog ci pénc mi di werante sama sëriñ a raw sa sëriñ, sama sëriñ a gën sa sëriñ, ñeme Yàlla mën na koo passé. Parce que yow miy wax loolu sax yaa raw sa sëriñ, parce que xam nga fi maqaamaam toll, xam maqaamaam beneen sëriñ bi fa mu toll, la nga leen raw a tax nga mën a xam ne kii raw kii. Loolu fenn mën na koo passé. Sa sëriñ bu gënee ci nit ñi te yow ci mbaax yow nga nekk ki gën a bon ci nit ñi, sa mbaaxu sëriñ nga lu ci sa résultat lu mu jëriñet? Sama sëriñ a fi raw, da nga ko war a wane ci jikko ju baax ba ku la gis xam ne kii Cheikhu Tidiane mooy sëriñ Tidiane pire ngi ngir mbaax ak sel. Kii ku ko gis xam ne Xaadimu Rasuul mooy sëriñam, murit pire ngi ci mbaax ak sel. Waaye nga yor jikko ju bon joo xam ne foo nekk ku la xam mbaa mu jëflanteeg yow dana la bañ ba bañaale sa sëriñ, bañaale sa diine, bañaale sa tariqa. Te léegi lii jamono ji kenn day def ni atte ñëpp, kenn ko mën ngay jàppale, waaye tijaan yëpp nii lañ mel. Fu bu jamono demee ba tollu foofa, da ngaa war a sagal sa tariqa, sagal sa kilifa. Loolu mooy sa résultat ci moom. Moo tax gis nga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan seetu dafay wax na: yow Yàlla, nii nga rafetalee sama bind bi, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ko rafetalee sama jikko ji.
Parce que lu ko waral, bu sa bind rafetee, sa jikko ñaaw, sa jikko ju ñaaw jooja dana dem ba ñaawal sa bind bi. Ñaataa fi am ay jabar yu rafet, waaye seen ñaaw ak jikkoy jabar ya dem na ba gis duñ taaru seen jabar ya. Du jeex. Sa jabar rafet na ba bu daagoo ci mbedd mi, góor ñu sàggan ñépp ne iskay cay waay. Waaye billaay, boo laajee borom këram, ma ngay wax na iskay wëy yaay. Ñee ngay wax cay waay, moom mi nga naan wëy yaay de. Kooku bu sa jabar rafetee, loo ci gisati? Bu toggee dootul la safati ak lu muy neex neex. Bu soloo dootoo ko gisati ak nu mën a mel, parce que jikko ju ñaaw dafay nëbb bind bu rafet. Moo tax bu seetoon yow Yàlla, xassin xuluqi kama xasanta xalqi. Moom yonent bi moo sax ne seetu rek. Waaye jamono ji da ngay seetu di tiitaru, génn ñu naan coof nga. Coof du dara lu dul jën rek. Comme coof nga kay, demal ca ndab la rek ñu lekk la. Lu muy jëriñati? Du dara. Waaye fexe ba nekk coof ci jikko mooy mbir mi. Nit ñu bari jikko lañ ñàkk. Nit dana la romb ak yére yu rafet, nit romb la bokk ci askan wu rafet wu ñuy sumil dàll, waaye bis boo jëflanteeg moom bëgg koo rendi. Du jeex. Parce que jikko dafa rak, jikko ju rafet dafa rak. Tumuranke wuñ xam-xam, liñ ci am doy na. Tumuranke wuñ alquran ju neex, luñ ci am doy na. Tumuranke wuñ ay jàkka ak i jumaa, liñ ci am doy na. Tumuranke wuñ ay yoonu Makka. Mais li ñu tumuranke muy garab gu rak mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet moo raar. Soo demee tey ci ñan ko gënoon a yaakaaree tey, ñu ci bëri àdduna dugg na leen, ñoo gën a ñaaw jikko. Sa jikko ñaaw ba ngay jaay sa bopp ni nit fooree. Suñu wate yi laa koy laaj ay meer, waaye yow lu la tax a ñàkk? Mu ne ma ah, keroog daal dimanche bi bi ñuy noppalu la gaa yi dem, borom alal yi fekk gaa yi jënd leen. Ma ne ko nit dañ ko jënd du jeex. Mu ne loolu rek moo ma tax a perte. Waaye keroog ba ñuy tëj mitin yi, bu ñu watee woon maay gañe. Nga gis koo xam ne tamit ku yël gétt la moom, au lieu que day jaay boppam, jaayaale mbooloo mi ci gannaaw. Mën naa nekk ku yël géttal politicien, mën naa nekk mu ne ku yël géttal diine la. Xam naa boo nekkee ku yël géttal diine, dem di jaay sa bopp ba jaayale sa mbooloo, yow daana looloo diine, mais da ngaa daane diine. Du ko kuy luy daan, mais kuy lu ñu daane nga. Te loolu dafa bëri. Ma ne ñaata lañ leen doon jëndee? Mu ne ma 10 000 francs. Ma ne 2000 ci 5 at, ñoom yomb nañ di. Kooku boo ko doon diviser matu sax bëccëg, maanaam mënul bëccëg, maanaam 50. 2000 5 at nga jaay sa bopp, jaayale sa askan. Te su boobaa wote yi raw gàddu la sa benn carte boobu tax na ñu waaji perte. Ma ne ko kuy jaay sa bopp waratoo jaayati say bagage. Mënoo boole ñaari nag. Ah, di jaay di jaayati. Yow kay comme da ngay jaay moom, boo amatee xar waroo koo jaay, waroo jaay ganaar, waroo jaayati gerte, ndax yaa ñoom ñëpp yéen a yem prix moo la fi bàyyi. Nga fàttali alquran ne wala tastaru bi ayatillahi thamanan qalila. Fu ñu jëm te yëpp jikko ju yàqu rek, loolu lu mu lay jëriñ? Te nit ñu bari tamit saakoob ceebab tey moo leen gënal tonab ceebu suba. Naa tedd tey rek booy torox suba, maag sama doom yi sama yoon nekku ci, sama yoon ci seen faju, sama yoon seen jàng, sama yoon ci yoon yi ñuy war a doxee. Mën naa tedd tey rek. Bala ngaa dee, baat bi gën a yàqu mooy teraanga loo fekkee. Loolu benn baat gënu koo bon, gën koo ñaaw. Njëriñ loo fekkee, su fekkoon ne njëriñ loo fekkee la, yow lii ngay jëriñoo tey, ña ko fi def fekkul leen fi. Ana ki sañcoon Seeru Kunda? Ana ñi xàlloon yoon yi? Ana ñi tabaxoon kër yi génn àdduna? Ana ñi fi installé woon nangam ak nangam? Yaa ngi jëriñoo seeni njëriñ te ñoom fekkeewuñ ko. Ni nga jëriñoo njëriñal loo ko fekkeewul, noonu nga fi war a bàyyee njëriñ ngir ñu la ñoo xam ne tamit doo leen fekk. Loolu mooy nit ko am gis-gisin. Waaye man sama njariñ rek naa ko fekkee, su ma ko fekkee sama yoon nekku ci. Ku mel noonu matoo kilifa. Kon jikko ju rafet mooy lépp ci gàttal. Yonent bi bu daan ubbi julleem, balaa kàbbaar day wax ne yow Yàlla, Yàlla nga ma orienté jëmee ma ca jikko ya gën a rafet, ndax julli lu rek ko tax a jóg. Yow Yàlla, jikko ya gën a rafet foofu laa bëgg a yegg.
Moo tax actuellement jamono ji ñuy dund, dañuy dund ci jamonoy luxe. Dëgg-dëgg ñu ngi ci jamonoy luxe. Yére yi rafet na, oto yi rafet na, kër yi rafet na, montor yi rafet na, portable yi rafet na, waaye gannaaw ba yooyu yépp rafetee, jikko yee ñaaw. Wallahi da nga gis koo xam ne yére yam sol sañse ko na mu rafetee moo gën a rafet jikkoom ja. Kooku bu sàngoo tamit rafle na. Da nga gis koo xam ne portable lamba na mu rafetee moo gën a rafet jikkoom ci montooram nga, këram ga. Waaye niñ fexee ba ligsil kër yi, oto yi, portable yi, yére yi, suñ ko fexee woon ba ligsil ko jikko yi rek, penc mi neex. Waaye penc mi tey li ko yàq yépp jikko ju bon. Foo dem tey, ña la gën a nekk ak mbokk jege jubóowuñ. Da nga bokk ak ndey ak nit ki ndey ak baay, mënantewu leen ci dara. Kii ngeen bokk baay, mënantewu leen ci dara. Kii seen baayee bokk, mënantewu leen ci dara. Kii sab dëkkandoor la, sab xarit la, mënantewu leen ci dara. Lépp lu ko yóbboo nit ñi ba yàq jikko yi mooy alal, mooy yàq lépp. Moo tax ma ne jël billet yi di ko fóoral, di ko tasaare ci pénc mi, li muy garaaw garaaw, ñàkk fayda ba billet yi fóoral la moo ko gën a bon. Te dafa bari ci nit ñoo xam ne bu ñu yoree ay billet rek foo, bu ñu amee alal ëpp nit, bu ñu ñàkkee alal manqué nit. Kooka boo ca tollee, billet yi fóoral nañ la, yow nga dem fóoral billet yi sax moo ko gën. Ñu ci bëri bu ñu amee alal nekkatul nit. Moo tax kon alal yàq na lépp. Alal tax na kenn nangootut ku la xilif. Lu ci xale tuuti tuuti bu xasee xilif sagarab carte grise, jàllal bi ko xilif benn kër, moom jàpp na ne kenn wartu ko xilifati. Nangootut a amati ndey, amatul baay, amatul mag, jàpp na ne mooy kilifa ak boppam. Boo waxee mu ne man kilifa laa, maa ngi amee sama jabar ak samay doom. Bu njëkk ba, ba fi mag ñi nekk, da ngay yore ñaari jabar doo am tool. Nga xëy paa bi ne fooy xëy. Soxla loo dara yàgg sa jabar, da ngay def lu dul yoon. Sa baay fekk la ci digg ëtt bi xas la, sa jabar di ko dégg ak say doom, bu ëllëgee doo ko defati. Léegi boo ko defee sa doom ñàkk ko. Kenn amatul kilifa parce que koo ci gis rek kilifa ak boppam rek lay doon. Bala ngaa dee koo wax mu ne man ganaar ak kenn nenu ma. Ma ne waaw baax na, nen de bu bañee ganaar bóof ko ci omelette rek lay mujj. Waaye foo dégg omelette coow la du jeexati. Boo ko dugalee ci dëwlin nga yooxu ya foo toll di ko dégg. Kon am kilifaay li am solo. Ku ko am am nga solo, ku ko amul amoo solo, ku wéeruwul neex a ba ma la sëñ Mbay Jaxate wax. Kilifaay li am solo, ku ko am am nga solo, ku ko amul amoo solo, ku wéeruwul neex a ba ma. Bala Ibrahima daan wax ne bala ngaa xam importance su kilifa, yaa ngi koy xamee ci rëbb bi. Mu soox bali fetalem jëm ca àll ba, looy rëbbi? Kéwél. Looy rëbbi? Bodoom. Mu ne pourtant fi la bàyyi xar yeeg bëy, xar yi dañoo am kilifa. Moo tax ñemewu leen a fetal de. Moo tax tamit ku amul kilifa foofa rek ngay mujj. Kon nañu nangoo am kilifa. Nit ku nekk bu sa baay di dund mooy sa kilifa. Lum la sant def ko, bala laa tere nga bàyyi. Li la Yàlla jox mu tuuti mu bari bokk koog moom. Ki la tax a am, boo amee lum dul am, Yàlla nga ko ñàkk. Nga ñàkk ko moo gën. Bu sa baay nekkatul, sa taawu baay mooy sa kilifa. Yonent bi nee na al aqul kabir min al ixwa fi mansilatil abi. Nga respecté sa taawu baay, respecté say baay tëx, respecté say tant. Ñu toll jamono jooju ci laay tëjee. Benn jigéen gu baax moo ko daan wax. Mu ne da nga toll jamono joo xam ne garab goo jëmbat mën nga caa kerlu ba mooy garab ak nit. Nit rek nga mën a jariñ ba mu xëy taxaw ne léng am njariñ xañ la ko. Képp ku jëmbat garab ak mango, da nga lekk ca doom ya mbaa nga kerlu ca ker ga. Garabu acacia ca ker ga. Waaye garab ak nit, boo ko jëmbatee ba mu ne léng, bànqaasam yow la koy njëkk a joxe. Boo ko jàngalee bu xamee def la noon, boo ko jàppalee bu mënee def la noon. Foofu la àdduna bi toll. Jërul kenn di ko tawat nag. Ku koy tawat ci say bokk ngaa bëri wax, waaye bokk ñëpp la presque. Lu yaatu la. Wala yunabbi'uka mislu xabiir. Fépp la. Taw la bu Yàlla taw.
Ñi ci mucc ñu néew la kese. Loolu lépp tey moom la ñuy dund. Moo tax tey ci crise lañ ne, ñépp a ngi torox. Kenn mosta xalaat ne milliard nit dana ko am di amati problème, kenn mosu ko xalaat. Waaye tey borom milliardaires yi ñoo gën a dee ci àdduna bi. Koo ci waxtaan nag bu la nëbbut ma ngay bëgg a dee, parce que amul dara. Da ngay yaakaar ne waa ji milliard, oto ba muy dawal, këram nga nangam, fekk milliard wu chiffre la. Boo ne ko ana xaalis, mënta génnee dara, chiffre rek la. Su ma defee lii, génnee ci lii, mu doon lii rek, du ko doon ba mukk nag. Loolu rek la gaa yi amuñ dara. Moo tax jamono ji ku boo xeboo fexe boo gëm sa bopp, kenn tenewul. Boo wéree, am pugus boo dugg, mën a lekk ba suur ak lu mën a mel, doonte sombi la, santal Yàlla, kenn tenewul. Boo fi nekkee di jàmbatu ba tax nga dem xawi sa sutura, jël sa ndoxam xar-xaram, maanaam sotti ko sa moromam gor, bu la tawatee boppam rek nga yërëm ko. Kenn tenewut kenn. Jikko yu bon yee tax Yàlla mujj dóor ñu karwaas ak toroxtaane. Amee alal mënut dara, yaram yi wérul, fan yi guddatul, yaram bi ñépp la dal. Alal jaa ngi ko amoon dara dara. Tey ku nëbbuwul li sa maam mosa am ak sa baay ak say maami maamaat, amaguloo 40 ans, te yow kenn li nga am moo leen ëppale, mais lañ mënoon mënoo ko. Kon loo am tus. Buñ la nëbbuwul tey, ñépp a feebar. Tant bi su fekkee nëbbuwu leen, su ma nee woon yéen ñi am lu leen di métti, yëkkati leen seen loxo, loxo yi yëkkatiwu dana néew, ñépp a feebar. Te li ma gën a jaaxal, kenn ku ne yaa nga feebar boo xam ne Yàlla rek ngay xaar. Dem nga médecin ba sonn, dem nga ci sëriñ ba sonn, muy waar wu booy. Ñaareel ba fan yi guddatut, 60 at, 70 at, 50 at, ku ko am dee. Ndax énergie bi ñu dund àttanatut gudd fan. Mat la yi ñuy tëdd muy dubul, mat la yee gën a bon, ventilateur bi lay upp gën a bon, jaww ji maanaam bon yàqu, lekk yi ñëw gën a bon. Loolu mënut a ànd ak gudd fan. Moo tax foo toll profitoon tey la dee gi ñëw. Fan wu gudd xewi na, wér xewi na, waxambaane wu am doole woo xam ne bu la rombee di dox ngay dégg ding ding ja xewi na. Ay laccax rek a fi ne. Gisoo tànta bi daa nekk waxambaane yëpp ay laccax lañ. Jëwriñ joo xam ne jëwriñu xusma ñàpp rek, kër goo dem bu ñu ana jëwriñ ja, bu jëwriñ ja génnee rek nga ruus. Nag yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, yàlla nañu Yàlla dëppale ak ngërmandeem, yàlla nañu Yàlla dëppale ak yërmandeem. Luñ mën a am, yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla xool ci ngoon ak tey gii bët boo xam ne bëtab yërmande boo xam ne dootuñu jéppi mukk. Yàlla doxee ci yokkal ñu prolongation, Yàlla dëgg ci saafara yaram yi, Yàlla dëgg ci faj soxla yi, Yàlla dëgg ci ubbi bunti xéewal yeeg wërsëg yeeg man-man yi, ubbeeku guddul tëjooti, tëjal ñi bunti feebar yeeg ñàkk yeeg jafe-jafe yi, tëju guddul tijjeekooti. Yàlla nañ fekk ay déwéni déwéni déwén di ñëw di leen fekk ci yokk, ànd ak yokk, bàyyi leen ci ak yokk ak fajukaayu aajo. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ngontu lii tey ku ko fekke, Yàlla nay sa njot ci safara ak ci gàtt fan ak ci texe hadi ak ci lëndëm ak bàmmeel. Ñépp ñu ko wuy si, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Ngeen fi bàyyee ko, Yàlla bu leen jéem lu ngeen tëleeti, lu ngeen làmb Yàlla na barke, lépp ànd ak xéewal. Yàlla defal ko góor ñi, defal ko soxna yi nga xam ne mel na ni sax ñoo xaw a ëpp ci tànt bi wala kenn ëppul leen. Defal ko daaray maam xalifa ji imaam toog, defal ko jullit yu baax yi, defal ko mbokk mu baax mi fekk ñu ci waxtaan wi. Xaw ma turam nag.
Sopp na bi.
Ah, mu ngoog, sopp na bi. Waaw góor, waaw góor, sopp na bi. Yow tamit da ngaa yow, ñun ñëpp bokk yow sopp na bi tamit, ñun ñëpp bëgg yonantu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mbooloo mi ñu ngi sàkku ci yéen ñëpp li wajhi illahil karim ñu teral sang bi, laajal ko hadiya. Lu waay am nga jox ko te Yàlla rek a tax. Di leen yëgale te incha Allahu.